Jërë ngeen jëf, ami internet Actu People, nuyu leen baax, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ñi tëdd ci lalu l'hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen kër. Di nuyu ñu nekk ci prison yi, di leen ñaanal Yàlla génn leen fa bañ delluwaat ci seen njaboot, di jaay Seydina Mohamed. Di ziare waat ñëpp, di ñaanal sama yaay booy fan gudd ak wér-gu-yaram, sama sëriñ, Yàlla na Yàlla guddal fanam, di jaay Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Comme niñ koy defee rek, tey nag ñu ñëwaat ci actualité làmb. Ko ne xam ne làmb ji le 4 avril, journée bu mag ci lañ jëm, muy Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass. Ñu xas-xas loo tey seen duplex bi nga gis seetaan face to face bu méttee méttee métti. Ñu seetaan ci nag ay kàddu yoo xamante ni weccoo nañ ko ci loolu nag, moo tax ñu jóg fi tox ñu seet si coach Mor, moom it mi nga xamante ni ñuy rafetlu xam-xamam bu baax a baax a baax, war a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom lañ seetaan. Coach Mor, wala ñuy wax dara rek, ñu bàyyi la nga nuyu ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay bàyyi xel.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu monde lamb, di nuyu diaspora bi yëpp, di leen bi ko bu baax, di leen ziar. Ah, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy déglu suñu kàddu rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax a baax.
Aja, ci noonu rek la ñuy nuyoo ki nga xam ne moom mooy Modou Faye, moom it benn fan ordinateur la foofu ca Espagne. Mu ngi ñuy jox sa nuyu, di la nuyu bu baax, ne na ma nuyul ma coach Mor. Modou Faye foofu ca Espagne, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu waa diaspora bi yëpp nag, ñuy bàyyi ñi nga xam ne dañuy topp la chaîne leader Actu People. Coach, seetaan nga Ada Fass ak ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers, ñu jëm ci la 4 avril. Nga gis Ada Fass tey, Ada Fass ak beneen façon ak sañ-sañ gi nga xamante tey moom la imposé ci kanam Lac de Guiers. Naka nga jàngatee tey kàddu Ada Fass yi?
Bon, sport moom moo demee noonu rek. Xam nga, mbëru mag ak mbër mu ndaw, chaque jour dañuy wax borom bitigu mbagg boo xaree xol magasin nga ciy fekk. Waaw, tey mbër bu ndaw la ak mbër bu mag. Waaye nag na Ada Fass xam ku muy bëreel mooy kan rek. Parce que mi ngi bëreeg mbër mu naqaree bëreel. Li ma si jaaxal nag mooy xas-xasloo bi. Parce que mën na si ñàkk quoi. Waaw, mën na si ñàkk parce que Lac de Guiers waroon fekk ci xale bi ci loolu.
Mën na si ñàkk.
Non, mën na si ñàkk trop. Lac de Guiers li ko war ci combat bii daan rek moo ko war, dara dawaru ko. Parce que bu daanoo ci lamb ji dina ko cher trop.
Bu daanoo dina ko coûter cher.
Trop trop, daan rek moo ko war.
Gars yi mën nañ ko baal lépp seen defet.
Non, moom non, bu nekk nii fi mu jëlee booy bi sax mu baaxul. Parce que booy genre booy boo leen jëlee da ngeen di bàyyi lamb ji parce que yaa leen may sens. Yow mënul may ni ki sens pare nag ngeen di jokkoo leen jokko maajoor mu nekk. Lac de Guiers dafa war a xam ne léegi doyen la quoi, mbëru mag la.
Mbër mu mag la.
War na am esprit partenaire boo xam ne ay kii ñu war a wax mos nekkoon nag ba signé contrat ak booy bi néeg néeg war na ko waroon nekk ci côté bi di ko kobos. Ñu wax ak moom, mais ay waat naa ko di naa ko naa yéen day dugal ci làmb ji ñeneen ñoo xamante ni làmb sa intérêt wu leen. Dañ ciy dugg te loolu du yoon.
Da nga gis ne Ada Fass daal, Lac de Guiers fi nga xam ne moom la ko Ada Fass daan woo, wuyu si na ko si.
Ada Fass dafa réussir tey affaire bi, li mu bëggoon réussir na ko. Yow Ada Fass bu la waxee dina dóor Lac de Guiers mu daanu, di ko gëm, doo ko gëm. Ada Fass kan mooy mos a dóor ci làmb daanu?
Non, mais Ada Fass mën na dóor Lac de Guiers mu daanu.
Non, làmb dóor mu daanu du question donc indi ci làmb.
Waaw.
Man foofu laay waxee, dóor mu daanu day tombé rek.
Day tombé, dëgg la.
Te il faut nga xam fi ngay dóor. Da ñun Ada Fass bëri lañ ko xamee, bëre.
Waaw.
Man xamee ma ko dóor. Combat ak Zarko bii li ko perte loolu ci la bokk. Kon bu nee dina dóor Lac de Guiers, Lac de Guiers war a xam ne kii ay bataille psychologique lay wax rek. Day teg wax lu muy wax pour jaay combat bi, yow it nga wax li lay wax pour jaay sa combat. Mais war ko fekk si li muy def nii.
Mais tey ban Ada Fass nga gis? Maanaam Ada Fass état physique bi nga jàkkaarloog mu wóolu boppam dëgg nag.
Gis naa Ada Fass bu Gis naa Ada Fass bu pare.
Lac de Guiers dama lay dóor nga daanu. Waaw.
Gis naa Ada Fass boo xamante ni jël na décision bu garaaw fi nekk nii, ndax 4 avril jege na. Te gis naa état de forme bu baax a baax a baax a baax.
Daa mel ni nag état bi mu ngi ci forme de.
Non, mi ngi ci forme moom. Mais na liir Lac de Guiers, wax ji bu mu yem ci ay wax rek, parce que ki muy bëreel tamit ku nekk jaar na fi të. Modou Lo bëri nañ, defe naa moom wala moo Modou Lo ñaari yoon. Bëri naa Eumeu Sène ñetti yoon. Bëri na fi ay mbër yoo xamante ni gars yi ma ne suñu waay boo xoolee ci ñooñu xam ne kii may bëreel ëkk la, dafa war a xam ne Ada Fass li muy def nii mooy lamb ji de.
Waaw.
Mais Lac de Guiers moo ko ci warul fekki. Ada Fass nii la mën ci lamb ji. Il faut que mu wax ak Lac de Guiers pour yëkkati xolam.
Waaw.
Pour gagner loolu. Bu Lac de Guiers nag fexe na ba Ada Fass réussir na loolu, léegi na xool beneen bunt.
Ma xool beneen bunt.
Parce que bu ko fekkee maa ngi dégg mu naan ay damay teg bëri fële pour ñu xeex. Bis bu defee loolu moom du baax ci moom. Parce que Ada loolu la bëgg, dafa bëgg. Lac de Guiers ne bëri sax boo matee 100 kilos. Boo nee bëri da ngay oyof.
Waaw, bu déclenché poids lourd damay dégg.
Boo déclenché Te Ada Fass loolu la bëgg.
oyof, waaw.
Ada bërikat la. Lac nag mën na bëri lool lool lool, mais li ko gars yi xamee na bëree loolu bu ci changé dara fatul ay ni.
Lac de Guiers, bu dee yaa may xool, yaa may dégg, ni ngay bëree, bu nit wax ba nga changé ko, nit ak mëninam kenn du ko changé loo. Ci nga daan def di am ndam, ci ngay def nii nii nii, Yàlla del ci may ndam. Bu ko changé si nga nag fi la booy bi di woo. Boo ko fekkee rek di leneen dina la dal. Parce que ay pièces la booy di lal.
Waaw.
Ki dem ba nag ba yëkkati loo xam ne sa loxo bi la dalee. Mi ngi lal ay pièces am, yow baroo fekk si sax.
Mais Mais Ada, est-ce que nekkul di jaxase Lac de Guiers ak ñi nga xamante ñoom ñooy amateurs yi ak ay supporters am?
Ada garanté quoi.
Nee nañ ko, nee na ko chaque jour ni ngay waxee, te bu combat jotee boo ñëwee da ngay daw di wër, da ngay ñëw samp niil ba traité ko de tapette. Est-ce que yow tey kàddu yi nga xam ne la Ada Fass yëkkati ko na ko contre Lac de Guiers?
Waaw, mais lu Ada Fass wax noonu, moom loolu la war a wax, parce que mooy xale. Ñun Lac de Guiers seetaan nañ 99 combats yoo xamante ni buy bëree ak bi si contrat lépp da nga koy seetaan. Du dëgg?
Dëgg la.
Mais dama ne la lii lamb la boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp ñu ko war a fonk. Lac da war a am arme boo xamante ni arme boobu mooy cell boo xamante ni pat rek wax la. Suñ ko waxee mu ne combat bi combat la, may naa ko sens yii muy def la war a def parce que mooy xale. Du dëgg? Bañ ko fekk si yu bari. Jaay combat, mun na jaay combat ba mu jaay ba mu jar te du fekk si boobu ci wax ji. Dinaa la duma, dinaa la daan. Booy li ngay wax wutal ay mag yu ma daan. Wax wax yoo xam ne mooy loolu quoi, parce que keroog maa ngi sama émission bee passé. Ada Fass na xool Lac de Guiers te wuti ay mag yu ko daan, te man dama si jóg. Ada bu ñu ko bàyyee ak Lac de Guiers kese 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 day metti ci moom.
Day metti.
Mi ngi bëree koo xamante ni ku miin géew la, ku mën bis bu mag la. Muy Lac de Guiers.
Muy Lac de Guiers.
Parce que bëri na bis bu nekk nag. Ada Fass bi benn mbër bu mag la fi mës a bëri, muy Zarko.
Zarko.
Te réussir ko. Kon tey bu ñëwee di wax nii, man de sama bopp lay wax, man dama naan man Mor su ma gisul mu daan Lac de Guiers ba toog ci kawam dama ko gëm, am naa ci droit.
Mais nga dégg mu wax Lac de Guiers ne ko yaa ngi soog a am combat ndax Ndakaaru nga jël.
Non, yàgg naa am combat. Lac de Guiers moom combat bu nekk dañuy amati na, amati na rek la ñuy wax vraiment.
Mais est-ce que Lac de Guiers nag mos na am mbër mu mel ni Ada Fass?
Yàgg na am na mbër bu Papa Sow, Ada Fass ko dàq bëre.
Waaw, Papa de moom jëlee la ci
Ada Fass fukki junni yoon moo gën a gaaw fuuf, moo ko ëppoon sax doole. Ba pare nekkoon daamal màcc. Te si ay guddim la ko Lac de Guiers daan. Maanaam su nga affaire bi sàppale kese la wat sax na ba noppi. Ñoom ñaar 4 avril jege na, mën nañ jaay seen combat. Mais man li may wax lépp Lac de Guiers laa koy wax, warul fekk si booy bi lii. Booy bi nag lii moo ko war.
Maanaam Lac de Guiers ni mu waxee dafa mel ni yow.
Non, ni mu waxee man kontaan ma ci. Parce que mbër bu mag la. Tey bu ñu lay woo ci guxum soow, yow xamal li nga xam nga topp nga nopp, parce que Sénégal yëpp xam nañ li ngay bëre. Du da ngay jël ay passe daan lii lay bëri, lii lay bëri, li ngay bëri ñëpp ko xam. Loolu ngay bëri nag, bu la nit changé loo sa bëre ndax moo lay may ndam. Mais boo fi nekkee ba topp booy bi ci ay pièces am, booy bi ay bëri kat ko yor de.
Mais est-ce que loolu nag du ko indil handicap ci combat bi, comme ni ko Ada Fass waxee ne ko ni ngay bëree yëpp xam nañ ko, ak li ngay wax doo ko def?
Loolu lay ragal nag, parce que lamb daa bëri ay bataille psychologique ci nekk. Ba lamb dafa garaaw. Lamb leneen la. Moo tax léeg-léeg day faral gis ndax mbër daanu di ko jiñ ñeneen ñi naan diw ma daan diw, dégg naa lii, après day am retour. Lamb dafa am après lamb am. Lamb dafa garaaw. Léegi nag yow yaay xool li bala ngaa dem nga xool li ngay fekki lan la. Parce que lamb dafa nekk leneen. Mën nga mën ñii ñëpp ñëw génération bi mën la.
Waaw, ñu ndaw.
Ku nekk gis na Zarko ñaar defal la fi tegle.
Waaw.
Ba mu demee Europe ñëwaat, ñaar tegle victoire la tegle.
Waaw, booba léegi mu ngi ci Trajectoire bu baax.
Ah, kon jeex na. Parce que dafa dem ba gis affaire bi, xam ne lii lu yomb la, xam nga exploité ko.
Mais tey ban Lac de Guiers nga jàkkaar lool, Lac de Guiers bi nga gis tey, forme ak état physique bi?
Non, Lac de Guiers moom vraiment forme bi ma gis ni moo gën forme Siteu bi muy bëre Siteu, moo ko gën fuuf sax naa wax.
Bi muy bëri Siteu.
Waaw, bii moo gën fuuf. Moom mi ngi ci forme.
Mais dafa mel ni dafa wàññi poids.
Sportif la. Man seetaan na sax benn émission dem nee na wàññi na poids, mais xam naa Xam naa même bu wàññee poids bi kon am na doole.
Waaw, bi dafa mel ni xaw na wàññeeku de. Waaw.
Lac de Guiers am na doole de. Ada mënu entraîné ba ëpp Lac de Guiers doole. Daanaan màgg nekk xale kese, mais maa ëpp doole Lac de Guiers doole, déedéet. Doole kuy liggéey di nga ko am. Damay dégg ñu naan ay kii mag la, comme ay Eumeu Sène yi teg ay place mag ak ay franc yi.
Waaw.
Mag xel la. Gis nga entraînement ku koy def chaque jour mënoo manqué doole. Man nag mën naa ne man maa la mag, yaa ma mag, waaw kay mën nañ magante. Ci ay at mën naa la magee 10 ans, mën na ma ëpp doole. Doole mooy lan? Doole da nga koy liggéey, da nga koy jëli am ko.
Dëgg la.
Te gis naa Lac de Guiers doole ju bari ci moom. Ada Fass nag gis naa ci moom tamit forme boo xam ne bu jógee Niger, Côte d'Ivoire ak léegi. Gis naa mu yokk bu baax a baax a baax.
Mu yokk, waaw, wax na ko.
am na doole lool. Mais lamb ji doole moo ko jeexalul.
Lamb ji combat mook Lac de Guiers du doole.
ay Pexe moo koy jeexal, ay pexe. Ada Fass ak Lac de Guiers ay pexe koy jeexal, parce que Lac de Guiers ku ne am ni muy bëree, xam nga dama koy wax di ko waxaat.
Waaw.
Ada Fass bu bëggee, Ada Fass mën na bëre ba jum ci bërim jàpp.
Mais est-ce que Ada nekkul ci pexe yooyu? Boo déggee mu ne Lac de Guiers Mag nga, say genou baaxul, sa yaram dafa bëri ay déchirure. Fu ne nga cholestérol, est-ce que nekkul ci kii boobu, ci pexe yooyu?
Xamuñu dara, xam nga lan la, ay bataille psychologique la rek. Nee naa la Ada yi muy wax nii yëpp moom moo ko war a wax, parce que may xale bitig borom bitig mag boo gis nag boo ko xoolee ma nga ci fekk. Ada su ma noonu jàpp Lac de Guiers wax ko lu dul lii sax da koy wax, parce que la bëgg Lac de Guiers mer.
Mais est-ce que jàppoon ne Lac de Guiers moom it am na lu muy nëbbu, ndax à chaque fois buñ ko gisee genou yi ay cholestérol la ci takk ak yooyu?
Nëbbu dara, parce que wax na lépp, nee na moom mu daan contacté ca PA yi. Dafa amee xeer, moom moo ko wax. Mu dado kii bañ a sukk ca xeer mi mu koy gaañ, moo tax mu defal noonu. Mais Lac de Guiers sportif la. Lac de Guiers ku ne xam ne sport yi nga xamee ñun. Boo ko mosaan fekk géej mi entraîné, da nga xam ne kii dafa dof. Sport la gëm. Sportif la de. Au niveau nag laa wax, mag bu mag sportif la. Mais Ada ci boppam na xam ne affaire du ay âge, affaire kii moom moo bëgg a génn. Na ko jaral lu ne pour mu yéeg ci kaw Lac de Guiers. Waaye nag pour mu yéeg ci mooy problème.
Mu yëg ci mooy problème.
Ah, Lac de Guiers guy la de, neexul tëral de.
Yaa ngi dégg Ada woo ko ci confrontation ci xeex ñoom ñaar. Est-ce que Ada xeex bi arrangé na ko?
Mooy li ma lay wax rek, gis nga bu Lac de Guiers ne bëri oyof toll, bu mu ko fekk ci si yëpp, su ma doon Lac de Guiers sama mënin du ma ko bàyyi.
Maanaam?
Prix ma direeku topp Ada Fass ëmb ko. Parce que benn loxo lay xeexee.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers na topp Ada Fass.
Waaw, Ada Fass wax na ko de, dégg nga ko, Ada sax wax na ko loolu.
Parce que bu ko ëmbee, Ada Fass dina génn saako yi wala mu tax ñu duma ko. Ada Fass nag li ko arrangé ci combat bi mooy def bataille psychologique ci biir lamb ji, arbitre de prix muy def déplacement, ay déplacement rek, def bataille rangée bu gàtt. Bu la déggee ne bërit, bu ko mënee daw jàpp, daw jàpp ko. Parce que du ay coup bu may juunte di juunte may dóor may dóor, déedéet. Lamb ji du lamb jéngu, du lamb nganda ngandalu, du lamb ay woy woyloo, ay lamb kii man ma ba lay géem, déedéet, du lamb yooyu. Lamb ji lamb pexe la. Ada bu bëggee daan saa waay dina indi ay pexe yu buur.
Kon da nga jàpp ne Ada xeex bi moo wala Lac de Guiers gëmu ko?
Non, du xeex Lac de Guiers. Ada Fass ba xeex Lac de Guiers, Lac de Guiers da koy gaañ. Loolu kay yow may la yow xam nga ko yow. Lac de Guiers Ada Fass
Ah déet, lamb la, lamb la.
Non, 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 non.
Lamb la, chaque jour nga gis fi nag mbër mu ne moo man moo dàq xeex.
La.
Nga daje koo xam ne dañ naan cuuna li sa xeex sax mu dóor la nga daanu.
Kenn wax mënul xeex.
Waaw.
Parce que wane nañu gis, mais Ada Fass kenn bësa duma. Man nag may analyser rek.
Waaw.
Man musuma gis su Ada Fass duma. Vraiment. Mais bëri moom kenn dàqu ko.
Mais mbër duma gu fi nag, mbër duma gu ko fi de.
Ñi muy bëreel ak ki muy bëreel du benn. Su nga Lac de Guiers, c'est le grand monsieur. Mag la de. Te miin nag ay bis yu mag laa wax. Te kii di bëre moom di wax nii miinul ay bis yu mag. Benn la ci am da ko ñàkk. Man foofu lay waxee. Xam nga da ci am solo. Lac de Guiers ñaari bis yu mag la fi am. Demba Diop ba fii. Lam mënut koo jaaxal.
Mais est-ce que
ñay boo war ba wàcc ko loo war du la saf.
Mais ak dayooy combat bi, Lac de Guiers bëri na fi bés bu ne, mais dayooy combat bi bëri xale bu Ndakaaru Ada Fass.
Ay combat yu am dayoo Maa bëri Siteu keroog, Siteu dayoo ba moom combat bi dayoo fuuf.
am combat bu mel noonu. Waaw.
Te stade bu mu feesee keroog du ko feesee combat bi ba moytuwul. Si nga lamb, il faut ñu xam lamb nag lan la. Parce que mag ñii waruñu leen mën a ci sime, parce que nag def nañ fi loo xamante ni lamb da leen a xamee, ràññee leen. Tey xale yi bëgg a jël seen place, il faut que ñu ñëw rek daal di waaxu jël seen place. Déedéet, dañuy daw. Il faut ñu daw dukki dukki pour jël place mag ñi, mais dafa am fu ñuy jaar ànd ak ay mag. Xale bul yóbbu boobam de, dañ koy gunge. Te Ada Fass am nañu ko gunge ñu bari, gis naa fa ay soose ay ñoom jili mbay.
Waaw.
Am na staff bu wow koŋ. Parce que fi mu nekk ñoom nelawuñ, duñ ay cuude. Parce que cuude du ex fii.
Waaw.
Man ne la Ada Fass am na lu ay matériels yu daan saa waay.
Waaw, am na bagage yu
xeex kenn du ko ko digal. Lu muy xeex Lac de Guiers nga di Ada Fass kay xeex Lac de Guiers mënul nekk. Lac la ñuy war a yedd kay ne ko li nga wax teg ko fële, ay damay teg bëri bi fële, damay xeex ak yow, déedéet. Man ànduma ci. Nim daan bëri bu ko changé, bu laajee xeex na xeex, bu laajee bëri na bëri. Te toog ci ay tànkam, Ada ci tànk bi la jëm de.
Ci tànk la jëm.
Te bu ñëwee ci tànk yi soxlawu ko, ndigg li la soxla, day dugal nga Ada mi ngi jàpp boo xamante ni. Non, lamb ji Lac de Guiers na jël lamb ji ak xelam. Na jël lamb ji ak xelam, bañ ko jëlee xol. Li ko Ada di woo nii yëpp daa bëgg mu bëri jikko rek.
Daa bëri.
Bis bu bëree jikko, billaay lamb ji dina ko soof.
Ñu bëree bëri di wax Lac de Guiers signature bu ñëwee ak face to face la muy wax, jour combat bu jotee du ko jëfee.
Waaw, xam nga lamb nag da ngay am yaakaar rek, da ngay wax.
Parce que yàgg naa bëri nga dégg su ma la jàppee. La bu Sifflé nii nga taxawal bu arbitre sifflé doon ma daanaka day taxaw rek.
Waaw, dëgg la. mais bu ñëwee Ñàkk Lac mbër la. Wallahi jàmbaar la, champion la, mais xam nga lan la, maanaam du moom dong, am na ci mbër yoo xam ne dañuy wax ba jaay seen combat, mais bu ñëwee ci biir géew bi ba seen ak ñoom ak seen mbër kese des, dafa am loo xamante ni lamb ji da koy changé. Yow da ngay xam ne lii du sama bis. Mais ay lamb négocier bari na fi.
Dal na nag mbër bu nekk. Mais Lac de Guiers, Ada Fass bu jàkkaarloowee, li ma la wax da nga ko gis, di nga ko gis. Ada Fass na ko ay mag ëmb indi ko. Lac de Guiers ñi mu daan àndal lay àndal, mais nag na xam fu muy teg tànkam, parce que tamit ko booy bi di booy bu ko fi ñëwee. Billaay dina dugg ci pax bi.
Mais li bëri ñu bëri di wax, est-ce que yaa ngi partagé ak ñooñu avis ñu ne Ada Fass bu bëriwul combat bi mën na dem niil?
Non, Ada Fass day bëri, Ada Fass bërikat la.
Comme bu ñëwee téye boppam.
Non, Ada Fass téye boppam de.
maanaam combat bi mën a niil.
Ada Fass téye Ada Fass ak Zarko.
Mais gisoo loolu ci combat bi? Waaw.
Lu ngemb li di ngand ngand te dégg naa ngem moom moo ko wax, nee na ngem sama ngemb li rëy moo daal.
Waaw.
Mais dama ne la.
Man mi bokk
Ada Fass lu mu rëy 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 rëy, bu ngembal toll ni inama day bëri ji. Soo mag Zarko teel boobu dafa ñëw bëri ji. Bërikat la.
Mais comme lu ñu bëri di wax, comme Lac de Guiers day taxaw.
Non.
Di défendre.
Ada même bu Lac de Guiers Non, Lac de Guiers Combat bi man commencement bi laa la ko wax.
bu ñëwee tey taxaw. bëri na ne combat bi day niil.
Daan rek moo ko ci dafa war a daan. Bu daanul day génn lamb ci.
Day génn lamb.
Kan moo ko jël? Te li ma la wax na nga ko teg sa loxo, parce que maanaam Lac de Guiers bu dina changer combat bi, man ma la ko wax. Dina changer de combat bii ma gis nii. Dina fekk boobu te loolu yoon. Bu koy fekkee na ko fekkee xel ma ko bu ko fekkee de. Avec bu ne prix même buy fekki booy bi na ko ëmb te toog tànk yi xam ne muy def.
Mais ak maanaam système mu bëre boobu nga xam ne Lac de Guiers mosu koo def, est-ce que bu ko bëree du ci jëlee erreur?
Lac de Guiers dafa mën bëre.
Maanaam Lac de Guiers moom bëreem kenn ku ne xam na ne da lay xaar.
Lac de Guiers ba muy Ba muy daan ay Tapha Tine, ay Issa Pouye, daawul xaar. Lac de Guiers day jëli. Lac de Guiers day bëri de. Kalaaf bi da ko toj te ñëpp mu leen jëli. Tapha Tine bu ngay daan da koo jàpp dëbal ci kaw mu ko ci suuf. Daa mën a bëri. Mën na bëri, mën na défendre. Mais gars yi défendre ba la ñuy gis. Mais ku mën na bëri la. Père Birame Ndiaye da koy wax dana lamb ji Lac de Guiers gën a wër bëri. C'est que nag yow lay soof ndax faroo moom, mais say supporter am nii kontaan.
Dëgg la.
Ku ci nekk li ngay def keroog Siteu moog Siteu mii, lamb ji li muy rëy rëy dañuy yàq si Siteu moo daan. Ñu bëri ko jox victoire ne yaa daan.
Waaw.
Te Lac de Guiers moo la jox victoire bi kat.
Waaw, ñu bëri dañoo jàpp ne Siteu moo daan wala match
kay léegi nag ay mbokk Lac de Guiers kontaan nañ.
Waaw, ñu bëri dañoo jàpp ne sax lamb ja match nul lañ ko, ñu bëri jàpp match nul lañ ko jàppee.
Jeex na. Nga lamb day neex. Léegi-léegi mun naqari parce que ñett ñoo ci am, match nul la ak ndam ak defet. Te ñoom ñaar bu ñu taxawee lamb ji du yàgg.
Est-ce que seen tuwoo combat bi jeexee comme ni Siteu Lac de Guiers? Avertissement.
Déedéet, man de gëwuma ko. Dàquma ci nag ndiil.
Waaw.
Mais même bu jeexee, bu jeex du jeexee noonu, dina jeexee ci anam bu neex.
Par avertissement.
Non, du bu anam bu neex. Ada bëri kat la waay. Moom buy jaay bakkan bi di daanu sax dina bëri si. Parce que dafa am lu mu wax ba pare. Xam nga mi ngi wax ak grand bi nag. Mais li mu wax da koy bëgg a jëfee parce que xale la.
Dëgg la.
Parce que li mu waxee Zarko la bëree moo tax mu daanu. Ada waxkat la mais jëfkat la. Xasuma ko nag quoi.
Waaw, waxkat la waaye jëfkat la.
Waaw, waxkat la mais jëfkat la. Parce que day jaay combat. Te li muy wax da koy indi.
Bu ñëwee day bëre.
Day bëri si.
Ba lekk ci fekk fekk ko ci.
Voilà, fa lay waxee nag quoi. Mais champion bu mag la.
Champion la.
Bu mag a mag a mag, mais Lac lay waxal moom ndax dëgg yàlla. Xadar bi da ko wàññi. Na wàññi xadar bi, xam ne mbër bu mag la, xam ne esthétique bu baax la am. Ci ay moroom la nekk. Ba léegi mi ngi ci VIP yi di daw lu bari. Moo fi gën a néew defet. Na xam loolu. Na jël lamb ji ak philosophie. Da ko jëlee xol bu laab. Bëree ko ak xol bu laab. Bis bu ko bu duggee ci pièce booy bi bëree ci koom. Waa gi dañ am leen met trop.
Mais booba léegi yaa ngi dànkaafu Lac de Guiers. Dafa mel ni Lac de Guiers combat bi da nga cee ñeewante Lac de Guiers.
Waaw, parce que ni mu bëree nii, ni mu signé contrat bi nii tey ma gis ko nii nii nii. Wallaay neexuma.
Neexu la.
Déedéet.
Dafa am ay failles yu bëri yoo ci gis.
Failles yu bari na trop. Parce que gars yi gis naa ñu koy dugal. Lamb lox sax nee na ko. Waxal ak géejawaay.
Waaw.
Bu jaree kaani nga def ci kaani, bu daree xaw ma lan nga mu ne ko loo bëggati. C'est que nag xam nga yow tamit sa gars yi dañ mooy loolu. Dañ lay dugal. Mais am na ñoo xam bu ñu la waxee point doo mën a tontu point.
Waaw, dañoo bëgg mu neex.
Dañoo bëgg, xam nga dañoo bëgg a neexal.
Waaw, combat bi mu jaay combat bi.
Loolu yëpp bu na jël lépp teg fee, xam ne man mii dama am bis bu ma jëm. La dëggee la lay waxal de. Bis bi nga jëm nag, li nga daan def bu ci bàyyi dara. Bu ci bàyyi dara, ndax ndam moo la intéressé. Te ndam la ñor, te ndam nga war a am nag.
Est-ce que jàppoo ne pression bu bëri moo nekk ci moom ba jamono ji Lac de Guiers li mu war a wax sax mënu koo génne, comme combat bi du ci dem, du ci bëri ak pression?
Non, man gëmuma pression am na ci. Xam lu ma gëm? Xam lu ma gëm? Xiif.
Xiif.
Xiif booy bi, te warul xiif booy bi.
Ah, Lac de Guiers dafa xiif Ada Fass.
Te li ma gis man.
Waaw.
Xiif na Ada Fass, yàqamte na bis bi ñëw, mais warul xiif booy bi.
Waru koo xiif.
Déedéet. Na jàppee lamb ji lamb rek. Eumeu Sène ba mu bëggee taxaw moom Franc, loolu dégg nga ko. Ba Eumeu Sène war na du bëre moom. Eumeu Sène nee na ko sax buñ bëree maag moom kii, du ma daane ma bàyyi bëre. Loolu na ko fi. Mais bëgg dem ba Eumeu Sène nekk ci plateau bi, Franc wax lu mu wax. Non, lamb la. Yaa ko da nga koy daal li nga wax yaa ngi ci, mu ne non, Lamb la, lamb la sama ginnaaw, parce que mbër mag la, xam na muy def. Gis nga mbër, boo nekkee mbër mag jiitu ay xale ci ay affaire, da nga leen di jaay ne man maa leen, man maay kii bi, man maay star bi. Yaa bëgg a yéeg.
Waaw.
Oto bu jiitoo ñuy corné xale bu bëggee daan mag, da koy xas, da koy saaga, lu ne la koy wax. Mais bu mag bi indee jikko, mu daan ko.
Mu daan ko.
Ah waaw, loolu la ci bëgg di.
Jërëjëf Mor l'Expert, kontaan nañu bu baax. Wax dëgg Yàlla, jotaay bi gàtt na waaye dafa guddi. Ñu santaat bu baax a baax a baax nag mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo doon bàyyi xel rek, wax dëgg Yàlla.
Di ñaanal borom place bi ah.
Waaw, Moussa.
Ñaan bu baax.
Waaw.
Xale bu yaru la, Moussa Fall.
Moussa la grand maître tailleur.
Ci kaw ci comico bi nag.
Waaw.
Di ñaw ay tailleur bu mag la.
Di ñaw ay ñaw yu ama am solo, ñaw yu doy waar yoo xamante ni moom moo xew ci jamono ji.
Waaw.
Di wax xale yu jigéen yi.
Muy dëgg.
Ak góor ñi. Borom kër yi. Yéen ñëpp ñëw leen ngeen seet si Moussa.
Muy dëgg.
Taalibe Serigne Saliou Mbacké bi.
Muy dëgg.
Fii ci comico bi.
Waaw.
Waaw, bu ngeen ñëwee rek, incha Allahu rabbi, lépp lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko ci ñaw bu rafet. Waaw, Moussa Fall. Waaw, bu la neexee mën ngaa jàllale numéro bi, kooku ñu may ko gratuit Moussa. Mu jàllale numéro téléphone bi. Képp koo xamante ni bëgg nga ñaw yu rafet yu baax fii ba Tabaski, ñu Moussa Fall boo ñëwee dina la ñawal ñaw yu baax a baax a baax, taalibe Serigne Saliou.
Numéro bi da ngay jël def 77 855.
Waaw.
66 33.
Répété waat ko, 855.
855.
Waaw.
66 33.
33.
Ku ñëw mu ñëwal la ñëw bu mucc ay. Ni nga ko bëggee la la koy defalee.
Noonu la la koy defalee.
Incha Allah, ñu ngi nuyu diaspora bi, di nuyu adduna bi.
Jaajëf. Taalibe Serigne Saliou Mbacké bi.
Di ñaan Yàlla Alburaax. Yàlla defal leen jàmm. Di ko ñaanal doomu Gaston bi tamit.
Amiin, waaw.
Production.
Amiin.
Yàlla nañu réussir.
Amiin yaa rabbal Amiin waay.
li ñu nekkee. Réussir bu baax waay.
Jaajëf coach Mor, kontaane nañ bu baax a baax a wax, di wax mbokk yi wéy leen di abonné, di amee, di partagé. Incha Allah rabbi dinañ dellusiwaat ak yéen ci beneen émission. Jaa ngeen jëf.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.